Dikkati naa waykat wa de dafa ne woon football yaa mën a boole. Walf Quotidien naan man xamul sax la waykat wa wax day xamu ko sax. Yéen kaay bi naan man climat politique bi day fi mu ne nee na tekk ci réew mi, jàmm rek. Teex teex may ree, ku la romb ree, ku la romb siiñ, ku la romb ŋaang. Walf Quotidien naan man sacre gaynde yaa fa jaar, fi mu ne lépp bin bin dal, lépp addu siiru ci réew mi ba maar de Italie. Tribune yéen kaay naan kon fi mu ne football day progressé ca kaw, ñolongu koy daal di yéeg, koomu réewum Sénégal wàcc ci suuf, gasu ba 17eelu sous-sol. Tribune naan man moo waay gaynde yi inspiré leen gouvernement gu réewum Sénégal mu defi jéego jéem pexe. Gaynde yi day fexe nañu jéem nag ci contexte boo xam ne difficile na, mitti ba jéggi dayoo, waaye fuqar ñi rek coupe ba moom daanaka dañ koo fuqar ni ci Marocain yi indi fii ci réew mi. Koomu réewum Sénégal waxtu woowu fuqar ñi lañ ciy laaj de, ndax bu ñu ko deful, yéen kaay bi dee média bi naan man làmbaay kay ñaaw fa yallaahu. Gaynde yi assuré nañu, ñaq nañu, daanu nañu, tëb nañu, gedd nañu, ñëwaat nañu, waaye andi na ndam li, andi coupe bi. Gouvernement gu réewum Sénégal waxtu woowu ma ngay daagu ni di yeexantalu ba mar day taali. Moo tax ma nga naan contention moom Tribune, yéen a ngi yeexantalu ca ginnaaw de ci koomu réew mi, koom goo xam ne na mu taxawee sax dafa ëpp. Gouvernement gi nag war a xool, ubbi ay gëtam, yër la gaynde yi def keroog ca Maroc, jéem pexe yooyeeg jéego yooyee ngir ñu xali ñu ca kaw, ndax nag li ëpp ci askan wi dañ leen digoon de digga yooyee taxoon xob yi daal di sanniku ba président Diomaye falu. Waaye boobaak léegi France askan waa ngi xaar yooyu li dige ñu matale ko ci réew mi. France coppite gi ñu digoon ci sunu dundin day France. Njoogu Siise ci yéen kaay bi naan maan lii ma wax day làmb daj la, xool gis la. Yéen kaay bi naan maan ñaabar ñaabaril ci étudiant ya, ña ngay dund jaxan na ma daanaka ci réew mi. Nga geesu dem ci baykat ya, ña ngay dund fitna goo xam ne mëstaam. Nga dellu ci liggéeykat yi yëngu ci wér gu yaram, ñoom it daanaka saadatul daara ni déggun ci lenn. Yéen kaay bi naan maan ña ñu dégir piir nag ñi ngi ci njàqare ba maar day taali. Fi mu ne mer ci boppam moo nekk ci dënnuk askan wi, te saa bu leen ko occasion bi mayee ña ngi koy won waa nguur gi. Keroog ba nu jëlee Ousmane Sonko def ko premier ministre bu réewum Sénégal, yaakaar yi daal di yaatu, ku romb sa morom tàpp teex teex may ree ndax bëgg. 2 at gannaaw bi coow la moom moo di rêve ci boppam moo tàmbalee tàbbi géej fa yàllaahu. Njoogu Siisay wax ci Tribune yéene kaay, ma nga naan diggante chômage ak ñàkk goo xam ne mitti na fi mu ne ci lii la ñu nekk ci réew mi. Te kat ñu daal di mujjee tàbbi ci réew moo xam ne ñàkku baadoola dafa mel ni mooy sim ci rey buur tension. Ñu ne déeta waay ña nga xam ne am nan aslëf ci liggéey. Yéene kaay bi naan maan waxuma ci chômage ki nga xam ne bari na de, am na ñoo xam ne moom Yàlla may na leen liggéey, ña ngi leen di licencier. Licenciement yaa ngi tar ba maar de Italie moom it ci réew mi. Ña ñàkkoon gën a ñàkk, ña ñàkk fi mu ne it ñay ronx aslëf yeenu am di leen taxe taxe goo xam ne mitti na. Ñu geesu nag cherté de la vie ñëw yokk seenu ndóol. Tribune naan koon moo gouvernement gi inspiré wu leen ci gaynde yi, waaye yéen yër leen gaynde yi lii ñu def ci réew mi, ndax waxtu wa nga xam ne ñun ñuy sagal ci mim réew, waxtu woowu ma ni la koomu réewum Sénégal ma ngay jël bi jëlaa ñoo ñebbe. L'Indépendant yéen kaay naan man moo tax ay Silla ma ngay plaider ci secteur privé boo xam ne bu dëgër këcc la, secteur privé boo xam ne mën naa yootal ba maar de Italie. Ma nga naan kan bi daal jël nañ ko, leer na, waaye nan ca jaaree ñoŋal secteur privé bi, lii mooy dëgg. Ma nga naan lii ab message la, waaye ab njàngat la, njàngat goo xam ne ma ngi nuy fàttali dëgg-dëgg ne mbooloo mooy doole, ne lu mu metti metti ma ni la buñ booloowee mën nañ caa génn ak contrainte goo xam ne mën naa taxaw sunu kanam. Ambition yi na fi ne rek. Homme d'affaires baa nga naan ak lu mën a am li jëmp ci réew mi moom moo di taxawal ab secteur privé boo xam ne bu yàlla, bu structuré la, bu innovant la, bu conquérant la. Loolu lépp bu nu ko boolee, ma ni la sunu koomu réew mën naa ñoŋ ca kaw. Secteur privé bi bu nu war a appuyer la, bu nu war a orienter la, stimuler ko nag ci ay volonté yoo xam ne yu politique la, am ab vision stratégique boo xam ne nguuru Sénégal moo cay taxaw de, fas yéene ñu xali jëm ci partenariat yoo xam ne yu efficace la, yu durable la, ngir ab valeur ajoutée mën a am nag gu dëgër këcc, loo xam ne dina taxawal ab richesse équitable, ñépp mën caa gis seen bopp fa yallooxu. Tribune naan maan loo ca manti déggit koom gi topp ku bi lii la ñu bëgg. Waxtu woowu ma nga naan maan Amadou Diagne FOGECA ma ngay réaffirmer disponibilité bu FOGECA ba ngir jàppale Mauritanie, gunge ko daal ci projet yoo xam ne yu structurant la, yoo xam ne mën naa développer, waaye itam andi leen ay investissement. Las yéene kaay naan maan loolee la Sénégal di lambaatu ca Casamance moom mbayum ceeb ma soo moytuwul daal cib dakk lay daal di mujjee. Tribune yéene kaay naan maan booba day ma xamal la ni ngir sàkku na ñu respecté accord yi nga xam ne xaatim nañ ko état bu réewum Sénégal, ay téeméeri téeméeri jàngalekat fi mu ne ña nga sëngeem jaaxle ba maar de Italie génn ci mbeddu Ndakaaru yi. Ca wàllukat la ñuy woote wàllu. Sud Quotidien naan maan booba président Diomaye ci rentrée solennelle bu cours et tribunaux ga wax na ci justice, moom président wax na ci numérique, ma ngay wax ci convergence institutionnelle, waaye président ma ngay wax ci ligne de vigilance. L'Enquête naan maan en tout cas moom président Diomaye day joxoñ na ne magistrat yi nag lii la justice war a doxee cim réew. Ma nga naan leen askan wi fi mu ne seen xel a ngi lambeer ci justice de, ña nga yekk keteme justice, waaye tamit ña ngay juger justice.
Te mën naa ne président Diomaye naan juge yi ma ni leen mën naa ne ndax critique yi légitime na. Faaw nag ñu taxawalaat ab justice goo xam ne askan wi nga xam ne ñoom la ñuy attee dees na ci gis seen bopp. Les Échos yéene kaay naan man président Diomaye day ma ngay wax ak juge. Vox Populi naan man en tout cas moom président ma nga naan askan wi takk nañ seenub sayde ngir justice goo xam ne gu baax la. Fi mu ne yàkkamti nañ it ba maar day taali, ña ngi leen di làmbaatu de, askan waa ngi leen di natt nag te ñoo yey, ndax askan woowee ngeen di atte te justice gi nga xam ne moom ngeen di rendre askan wi ci boppam ngeen koy rendre. Kon nag soppi doxalin war naa. Le Point ci naan maan gars yi day ña ngay laam-laamee justice goo xam ne ma nga am nag ci jamonoy numérique ak intelligence artificielle. Président bu Cour suprême naan ñaabar ñaabar yàkkamti salfaañe justice rek. Président de la République naan renforcer justice nekkul ab option, ab exigence la boo xam ne dañ cee war a taxaw. Président bu Cour suprême ba ne ca yëree ne numérique nag moom warta wàññi doole benn yoon principe yi nga xam ne moo daal di samp taxawal justice ak droit, waaye it la nga xam ne mooy dimension humaine bu acte ba ñuy jugé. L'info yéen kaay naan président Diomaye daal bëgg na méngaleeg jamono justice de, waaye nag bëggu koo salfaañe, bëggul wàññi dooleem. Nee na ñaar yi mën nañoo ànd, waaye daal nañ ko def ngir askan wi. Booba Tribune yéen kaay ma ngi may xamal ne atteb 18 supporter yu Sénégal yi ca Maroc dàq nañ atte bi ba 29 ci weeru janvier. Roi Mohammed VI yéen kaay bi naan man dal ak bin bin la woote. Quotidien Le Quotidien naan man roi Mohammed VI day ma nga naan mbir yi jeex na, te naan nag dara mënta yàq nag sunuy askan nu ñu booloo, sunuy peuple, seenu culture ni ñu koy méngalee ak ni ñu koy jaxasee. Tension ca kan ba la bëgg mu jeex. Yéen kaay bi naan man ma nga naan Maroc nag day wéy di nekk réew Afrique bu mag googee. Libération yéen kaay naan man loo ci manti déggit, Sénégal moom jël na coupe bi, jeex na. Lu waay waxoon na ca delluwaat, waaye coupe bi moom sunub kuba. Yéen kaay bi naan man ma ñëw ci légende bii di Sadio Mané. 2 fan def nañ ko meilleur joueur ci CAN. Sadio Mané fekk ca cercle boobee Roger Milla, fekk ca cercle boobee Ahmed Assane, fekk it ci cercle fermé ay joueurs yi nga xam ne 11 bal dugal nañ ko ci phase finale yu CAN, nekk meilleur buteur ci taarix ci réewum Sénégal. Sadio lakk na caax yi 53 yoon ci 123 ci sélection. Yéen kaay bi naan man Sadio Mané dugal na ñaar yoon but, def ñetti passe décisive ci CAN 2025 ba, daal di jël ab record nag ci meilleur passeur bu histoire bu compétition bi. Def na juróom-ñeenteelu passe décisive ci huitième de finale ba, dépassé nag Ivoirien bii di Yaya Touré. L'Observateur naan man réew maa ngi de bu ñii di gàmmu ñii di raas déem. American Daara Académie leen samp fii ci digg Sénégal. Yéen kaay bi naan maan yëpp scandale goo xam ni yàlla na jur jàmm. Lépp 100 ci xale yoo xam ne américain la nekk fii ci réewum Sénégal. Yéen kaay bi naan maan moom lañ doon teg lu diis lu miti. Patrick Gray, directeur bu sécurité bu ambassade bu États-Unis ci réewum Sénégal, yéen kaay bi naan maan moo porté plainte gannaaw ab fuite ab ndaw boo xam ne ma nga nekkoon ca daara américain ba, nekkoon ca annexe ba nekk ca Tubaab Jalaaw, naan dañ doon salfaañe yaramam ba maar day taal, ubbi yaram ba ñu yër gis cay mandarga yoo xam ne mitti na. Yéen kaay bi naan maan ban dardaree dem xool day gis na ni ñeenti xale am diggante 13 jàpp 16, ñoom it maltraité nañ leen. Yéen kaay bi naan maan ndeke yoo dafa am magic room boo xam ne ma nga am ca biir daara ja, di ab kaso boo xam ne ca daara ja la nekk. Ñeenti nit brigade de recherche bu gendarmerie bu Kër Massar teg na leen loxo, ña nga naan attestation d'ouverture amuñu ko, jàppee nañ leen coup et blessure volontaire, rawatina nag ñu teg ko ci mineur yoo xam ne ay américain lañ. Yéen kaay bi naan man mise en danger bu vie d'autrui jàpp nañ leen ci ak lu mën a am. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.